Mbokki internet Kéwoulo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bi di Kéwoulo TV. Tey nag ñoo ngi kër Serigne Cheikh Kamal, ñëw amal ak moom ay waxtaan yoo xamante ne waxtaanu àddina la. Serigne Cheikh Kamal, xam ngeen ne ñaankat la, moom it nekk na koo xamante ne dafay def li nga xamante ne moo di am pajum cosaan. Serigne Cheikh, nuyu nañ la.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mouhamadul Amin, ñu ngi lay delloo ab nuyoo, di nuyu askan wi ñuy bàyyi xel fu ñu mën a ne ci àdduna bi, biir réew ak biti réew, di leen siyaare, di ñaan suñ borom ñi ne ci lali hôpital yi suñ borom yëkkati leen, di ñaan suñ borom ñi ne ci prison yi suñ borom taxawu leen, ña fa njuumte dugal suñ borom gindi leen, génne leen, ñi dëddu àdduna suñ borom yërëm leen, fañ nekk gënal leen fii ñu bàyyi ko. Di la wax bisimilah ci dalal gi ñu dalal.
D'accord, Serigne Cheikh, yow nga nekk ki nga xamante ne mooy ab ñaankat. Donc tey ji laaj ma lay njëkk laaj mooy lan mooy listixaar?
Laaj nga lu am solo loo xam ni ba nga neem ñaankat rek mënut a ñàkk cim ñaankat buy ñaan Yàlla. Listixaar mooy loo xam ni njàqare nit ki bu doon am néega, listixaar mooy buntu ba, ndax Alquran dafa wax ni wa aatul buyut min abwabiha, mbir mu mën di doon dee leen ko jaare ca buntam. Listixaar nag doon loo xam ni mooy tànnloo suñu borom subhanahu wa taala, ndax nit ki, Mouhamadul Amin, mën naa bëgg ay bëgg-bëggam, fekk bëgg-bëggam yooyu du lu gën ci moom. Nit ki mën naa jublu dara, fekk la muy jublu mooy li koy nar a yàqal addunaam lépp. Ndax démb rek gis nañ koo xam ni, gis naa koo xam ni daf doon jóge fi mu jóge te di am fu muy dem, avant muy àgg daal di faatu ci oto ba mu yoroon. Kon da ngay gis ni loolu mooy tegtale ni nit ki bëri na lu muy def, waaye bu xamoon ni lii lii ko cay fekk du ko def. Listixaar nag moo lay tegtale la ëgseegut naka lay demee ba doo fa teg sa tànk, ba nga xam ni gàllankoor du la ca dal. Te mooy lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ni kuy tànnloo suñu borom doo juum. Doomu aadama bi bu fekkee lépp lu muy def wala lépp lu muy dugg wala lépp lu mën a bëgg, ndax àdduna du li ngay def dong, loo mën a dugg ak loo mën a bëgg wala lépp loo xam ni mbir la moo xam ni ca kanam la ne ak seegut, nga xool ko, listixaar ko, daf cee baax, dana la dimbali ba boo ca àggee doo ci am gàcce, ba boo ca àggee du metti, ba boo ca àggee da nga xam fi ngay teg sa tànk. Loolu kese mooy listixaar.
D'accord, tey ñu gis ne ñaankat, maanaam ñaan duñ ci génnee li nga xamante ne moom mooy maanaam ci àdduna, lépp li nga xamante ne mooy xew ci àdduna. Tey gis nañ ne Yàlla am na lu mu la may ci wàllum ñaan ak ci wàllum tamit faj. Tey ji ñu gis ne jeunesse bi, bu doon 100% la, donc 80% yëpp bëri na ñi nga xamante ni dañoo néew kattan. Te yow loolu noonu nga koy def. Tey ji lan nga mën a wax ci li nga xamante ni moo di néew kattan?
Waaw, laaj nga lu am solo muy mbirum néew kàttan. Loolu ñun dañ ko yàgg saafara. Saafara gi ñu koy saafara nag, àdduna gépp xam nañu ci, ndax doomu aadama bari na ci ñoo xam ni néew kàttan ci boppam du dañoo néew kàttan, waaye problème lañ fees. Loolu feeñ ci seen wàllu sëy, bañ jàpp ni dañoo néew kàttan. Dëgg la, am na ñoo xam ne nag dañoo feebar, dañ leen war a faj. Am na ci ñooñ même ki nga xam ni sax tey jii problème yu bari moo tax néew kàttanam feeñ, ñun dañ koy xam buñ ko xoolee, ndax ñun du ay garab yu ñu jël nii rek di jox doomu aadama muy naan rek, déedéet. Mënuñoo jox mukk doomu aadama saafara su mu mën a doon te seetuñu ko, ndax garab yi ni nga xamee ni nit ki dafa am naar yu turaab yu hawa yu maa yu, nga xam ni kii tabiam naar yu la, kii tabiam turaab yu la, kii tabiam hawa yu la, kii tabiam maa yu la. Mouhamadul Amin, noonu la amee ci xeeti garab yi ak feebaru doomu aadama bi, ndax nit ki du garab bu jóg rek nga jox ko ko, du saa bu sa bopp dee metti rek garab bopp buy metti ngay naan. Lan moo waral bopp buy metti ba? Moo tax dañ naan lan moo waral néew kattan bi, ndax bu dee nit ki léeg-léeg am na ci ñooñ foogu bari la, am na ci ñooñ seen soxnaa leen koy yóbbee, ndax lii nii dangar la joo xam ni buy bomb ci awraw doomu aadama da koy yàqal lu baree baree bare, te loolu nit ki du ko xam. Loolu day delloo ay siddiitam ba awra bi mel ni lu fasu.
Maanaam lan la ci loxo bi?
Waa, ci loxo bi. Dafa am dangar ju ci ne joo xam ni nit ki bu koy bës awraam day dema dem ba yàqal ko lu baree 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 bari. Te loolu tey jii ma day dem a dem a dem ba waxuma la dara, waaye awra bi day, waxuma la gàtt, waaye day gën a tuuti. Même bu doon jaxasoog soxnaam sax, diir bu yàgg day gën a néew. Loolu li koy waral, Mouhamadul Amin, mooy li ma la wax rek. Léeg-léeg itam yooyu yëpp mën na ko bañ a waral, li ñuy wax xuranaa muy rab di ko waral. Rab mooy lan? Ndax duñ ñëw ni rab da koy waral rek yem foofu, ndax war nañoo leeral doomu aadama yi li lan mooy rab. Rab mooy xeet la wu bàyyi ko ci xeetu jinne, ñu koy wax nawxun min nawxil jinni, mooy loo xam ni day takkook doomu aadama bi, suñ borom jox ko pouvoir boo xam ni jox ko doomu aadama. Ndax rab mooy fekk nit bëgg dara, rab yàqal ko ko.
Nit da ngay gis, Mouhamadul Amin, mu jublu dara, rab yàqal ko ko. Ba loolu mu jublu du ci mën a am ay bëgg-bëggam. Rab mooy moom la suñu borom jox pouvoir boo xam ni mën naa toroxal doomu aadama ci anam gu ne. Moo tax nit ki xam bu baax a baax a baax li ma la wax sànq ni la xam ay mbiram dafa baax. Léeg-léeg itam néew kattan bu ko rab defee lu ñuy xool la ba pare. Ndax muy rab, muy nit ki soxnaam di nekk ci awraam ba awraam fasu, wala moom ci boppam li ñuy wax mballu mu ne ci ba awraam fasu, loolu lépp dafa doon ay xeeti faj yoo xam ni bokkul. Léeg-léeg itam bu dee koo xam ne itam dafa jékki-jékki dab ko, yooyu yëpp amu ci, ndax laysa ahadun maxsumun minal maridi, amul kuy dund ku mucc ci tawat, ndax feebar la comme feebar yëpp. Léeg-léeg itam nga gis koo xam ne yooyu yëpp gaaru ko, waaye day jékki-jékki rek seetlu ko ci boppam. Léegi loolu itam dafa am lu ko waral, xëy na moom mën na koo bañ a xam, ndax dafa jékki-jékki gis ko ci boppam. Ñun dañuy xool loolu ba xam lu ko waral. Waaye mbirum néew kàttan moom, yaakaar naa àdduna jëpp xam nañ ñu ci. Liñ ci daa wax rek mooy liñ ñuy jox, buñ ko joxoon magum 80 at mu melaat ni gone gu ndaw. Te li ñuy joxe du loo xam ne nit ki da koy jël ko jëlaat, waxtu wu mu ko jëlee dootu ko jëlaat. Ndax buñ ko joxee nit ki juróom-ñaari fan, bu ko jëlee ni mu ko war a jëlee, jeex na. Diirub dundam dootu soxlawaat lu mel noonu. Jox naa ko barki dem benn paa boo xam ni paa bi day 80 at yi bu ko matalut itam war na koo jige. Te fii may wax ak yow day daf ko affaire bi moom bi mu ko naanee ba tey daf koo yéem. Waaw, nee na fàtte na sax mboolem problème mu àdduna bu mas am. Ndax Mouhamadul Amin, xanaa xamoo gumba aw yat la yor moo koy gindi. Waaye tey jii bu jekki-jekkee xippi rek, buñ ko defaloon dara ba mu jekki-jekki xippi, li muy njëkk a def mooy lan? Sànni yat wa. Mën naa fàtte ni sax yoroon naw yat wu mu daa doxee. Ndax bànneex bi mu am, ndax lim foogutoon. Moo tax loolu dafa am solo, mbirum néew kàttan dafa am solo ci doomu aadama, ndax góor dëgg bu ñu koy wax ngóoraa tax. Kon loolu dafa am solo, nit ki feebar bi bu ko amee ñu xool naka la ñuy def ba génne ko ci, naka la ñuy def ba saafara ko ci. Yor nañ ci garab yu baree bari yu wuute yoo xam ni àdduna wërngal këpp xam nañ ko. Ndax waxuma la dara, waaye ñun Yàlla xam-xam bi mu ñu defal dem na ba yegg ci ñu ciy jëflanteeg ñoo xam ni sax dëkkuñ ci réew mi. Kon loolu ak may la.
D'accord. Tey ak li nga xamante ne moom it wàllum ñaan. Mooy gis nañ ne fan yi Sénégal bëri na ay jigéen yoo xamante ne dañuy bëgg jëkkër, waaye duñu mën a am li nga xamante ne moo di jëkkër. Te yow mu am Yàlla lu mu la may ci loolu noonu. Donc tey ci lan nga war a wax ñi nga xamante ne ñoom di soxna yi nga xamante ne bëgg nañu am jëkkër te mën ñu am jëkkër?
Waaw, laaj nga lu am solo, Mouhamadul Amin. Mbirum soxna yi nga xam ne dañuy bëgg jëkkër duñ ko mën a am. Loolu Yàlla def na ni ñun li ñuy jox, buñ ko doon jox meer sax day am jëkkër. Yàlla def na ni dama koy jox ay meer nag, moo tax ma di ko wax. Ay meer yi meer yoo xam ni tey jii da ngay xam ni ñii sax xëy na dañoo bëgg a jaamu Yàlla, waaye seen mbirum njurum doom sax passé na.
Maanaam ñaan lay doon wala ab garab bay joxe?
Non, non, du doon. Léeg-léeg mën na doon ñaan ci kurus, waaye li ëpp ci li ma koy def garab la gu ñuy joxe. Nit ki di ko fuddanoo, waaye giñ naa ci suñu borom 40 guddi du ko mat mukk te amul borom kër. Loolu li tax ma di ko wax, di ko leeral noonu. Yàlla suñu borom ci boppam dafa peeg lépp, moom lépp, te lépp lu gi doomu aadama di giñ ci moom war naa doon lu wér, lu wóor, ndax Yàlla képp ku giñ ci moom dara te du lu wér, du lu wóor, kafaara dala cay war. Leel 60 miskin wala goreelub jaam jamono yee jaam di am. Loolu wala woor ñaari weer yu toftaloo, loolu Alquran a ko wax. Mu doon loo xam ni dafa ku ne xam na ni suñ borom ak màggaayam moo toll foofu. Moo tax ñun lépp lu ñuy wax itam dañ koy teg ci dëgg. Ndax ñun fépp fu dëgg romb rek passé nañ foofu. Fépp fu dëgg nekkut, nekkuñu fa. Mooy li Serigne Touba di wax ni, Mouhamadul Amin, dawlatul baatilu saaha, waaye wa dawlatul xaq ila saaha, waaye alxaqu saabit wa ama al baatil, waaye wa in ala fa zahiqun wa zafil. Mooy dëgg dafay sax, waaye lu dul dëgg du sax. Te dëgg mooy lépp. Léeg-léeg suñu borom nga gis ci turam yi ñu koy woowee alxaqu, mooy ku dëggu ki. Ndax Yàlla, léeg-léeg nga gis itam nit dëddu àdduna, ñu ni dem na kërug dëgg ga. Fekk suñu borom moo dul caaxaan, dara am duy caaxaan. Xëy na ñun mën nañoo nekk ci ay caaxaan, jàppe suñu bopp ni suñu borom moom ay mbiram, waaye wa in minkum illa waariduha, ay waxam dara du ci tebbiku. Moo tax wax dëgg Yàlla, meerub 80 at sax buñ ko ko joxoon day daal di am borom kër. Loolu xam-xam la, suñu borom lépp mi ngi ko dëxëñ ci biir xam-xam, Mouhamadul Amin, dara jafewut.
D'accord. Tey tamit Sénégal gis nañ am na luñ benn phénomène boo xam ne seetlu nañ ko te nemmeeku nañ ko ci dëkk bi. Mooy ku jóg rek ne sëriñ laa, ku jóg rek ne ñaankat laa. Donc tey jii lan moo waral loolu noonu ba buruxloo boobu ci
Waaw, laaj nga lu am solo, muy ku jóg ni ab ñaankat la, fekk ñu ci baree bari dañoo xamut lan mooy ñaan. Mouhamadul Amin, li gën a metti ci li nit di def ci àdduna, ñaan Yàlla ci gën a metti. Ñaan Yàlla, ba ma gëjee nelaw ñetti waxtu yu mat sëkk sëkk, xaw ma kañ la. Moo tax dafa doon loo xam ne bànneex amu ci, waaye payug suñu borom moo ci am.
Ndax Alxuraan dafa wax ni wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard, ki ëppal doomu aadama yi njariñ mooy ki gën a yàgg fi suuf, moom la Yàlla di gën a fay. Ñun loolu moo tax ñu ne ci di dimbali doomu aadama yi. Moo tax itam li nga wax léegi tax na man mu ubbi daara joo xam ni maa ngi ko ubbi ca Gol, en face Tungoor, ca côté Dinguiraye, ca côté Bambey. Daara la joo xam ni mbooleem sëriñ si nga xam ni dañuy jàng, dañuy def mbirum ñaan, te may dégg seeni mbir, xam-xam aggu fa. Daara jooju dama leen ko ubbil pour ñu di fa jàng. Mu doon daara joo xam ni mardi ak mercredi, daanaka bis yi may liggéey fii dong di recevoir laa leen dut bàyyi xel. Waaye daanaka yeneen suur yëpp dañ fay jàngale xam-xamu asraar. Li tax nag ma ubbi daara jooju di fa jàngale xam-xamu asraar pour nit ki, loolu li ko waral mooy laaj bi nga laaj. Dafa bëri ñoo xam ni dañuy génn ni dañuy ñaanale, te fekk xamuñ dara. Léegi nag kon warteef la man mi nga xam ni bokk naa ci ñi xam dara, jàng ba dañ ci réer. Ndax bu ma nee xam naa dara, loolu du lu ñuy sikk sàkk. Jumaay Tuubaa, muy jumaay Sëñ Tuubaa ji ci Tuubaa ji gën a mag, fa laa jànge xam-xam. Def naa fa juróom-ñaari at yoo xam ni ñetti at yu njëkk yi moom, mbooleem téere yi nga xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko te mu jëm ci tawxiid ak fiq ak tasawuf, jàng naa ko ba jeexal ko. Bay jàng ci yeneen téere yi, yeneen téere yu mag yu mel ne Risaala bu Abu Zayd al-Xayrawaani ak yeneen téere yu baree bari. Bi ma fa jógee dugg ci àll bi, gëstu xam-xam ci xeet yu wuute, ci ba nga xam ni àgg naa ci xam-xam, garab gu ma fekk gu mu mën a doon mën naa caa génne njariñ. Ba nga xam ni àgg naa ci xam-xam, rab bu ma fekk mu tëdd mën naa caa génne njariñ. Ba nga xam ni fekk naa fa ci xam-xam, tey jii nit ku mu mën di doon, bu ma la nee jàkk mën a xam lan mooy sa problème te du ma la ko laaj. Loolu da ngay gis ni suñ borom moo dëxëñ àdduna noonu, dara jafewut. Moo tax ñi nga xam ne xamuñ dara ba pare di wax, képp koo xam ni tey jii bëgg ngaa gëstuwaat sab xam-xam, ndax xam-xam ñaankat kenn moomu ko. Ku ne sañ na koo def. Waaye saa boo koy def na nga ko xam. Ñaan moom tey jii liñ ciy laaj mooy kan moo ko moom. Suñ borom xatalut daraam. Ku ko man, man nga koo def. Waaye ku ko mënut waroo koo def. Moo tax itam Mouhamadul Amin, daara jooju ñu ubbi ko ngir ñi nga xam ni dañuy bëgg sàkku xam-xam, xam-xamu asraar. Dañ fay jàngale ilmu ramlu, dañ fay jàngale itam ci ilmul fëlëk, nga xam ni ëmb na mboolem lu aju ci jaww ji, dañ fay jàngale ilmul nujum, dañ fay jàngale itam nit ki mën a xam tabiham. Foofu daanaka ci bis bu njëkk bi rek, nit ki bu dee borom xel mu neex la, dana xam tabiham doomu aadama, dana ko mën a xamal boppam ba buñ ni ko woon Mouhamadul Amin mi lan mooy tabiham, immédiatement mu mën a xam ni Mouhamadul Amin Baara lii mooy tabiham. Yaa ngi dégg? Ndax Mouhamadul Amin ku ne xam na ni trois bi mooy tabiham. Loolu nit ki day dema dem ba àgg foofu. Léegi nag loolu li muy tegtale mooy xam-xam moom mooy li manqué rek. Moo tax man sama yitte jëpp ma bëgg koo defaat ci gone yi gën a sàkku xam-xam, gone yi bëgg di ñaan. Ndax Yàlla dafa def, dafa am baat bu may faral di wax. Gone yi di ñaan yëpp, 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 ku ci toog wéet ci sa ruq, di nga xam ni du ma sa moroom. Te loolu du lu may wax ngir ndamu, waaye da ngay xam ni fa ma àgg ak la ma xam-xam jaral ak na ma ca sonne ak na ma ko amee, yow amoo ko. Ba bëri na ci ñoo xam ne boo leen di déglu sax dañuy ñëw di dégluwaat samay waxtaan di ci mën a wax ak doomu aadama yi. Ndax man lépp lu may wax, xilla ji damay mën a indi dalil bu leer nañ ñi mën koo teg ci Alquranul Karim.
Cànk yaa ngi wax ci wàllum xam-xam.
Waaw.
Ñi nga xamante ne bëgg nañ def liggéey bi te mënuñu ko, gëstuwuñu ko, amuñu xam-xam bi. Ñu ñëw di buruxlu. Ndax ñooñu noonu duñ leen mën a yàqal ci beneen côté?
Déedéet, mënuñ ñoo yàqal dara, ndax ñun mbirum ñaan man defuma ko métier. Dama yor ay tool di ci bay, yor ay daara di leen jàngal Alquran, yor ay sëñ daara di leen fay. Te loolu xaaruma ko ci mbirum ñaan. Ñaan Yàlla nee naa la dama ciy dimbali doomu aadama yi. Ñoom tey it mënuñoo yàq dara, seen bopp la ñuy yàqal. Ndax xanaa xamoo Mouhamadul Amin, nit saa boo defee ab safaan, jublu ko ci nit, defoo ko nit koo ko def, sa bopp nga ko def. Dërëmu nit boo lekk lum néew néew néew, des na la sisir yawmal xiyaam. Ma ne suñ borom mën na laa nattu fii ci àdduna ba dootoo talu bànneexu àdduna, te boo dee suñ borom dana la sisir. Àdduna, alaxira, nit ku ne léeg-léeg nga gis ñu ni nit ki du am lu mu faye, waaye ko amut lu mu fayet, nit ka nga tooñ dañuy jël lu bonam sëf la ko, wàññil ko ay lu bonam moom ba mu tolloog jëf jëng ko tooñoon. Moo tax jub dafa am solo, jub dafa neex, jub mooy léppi àdduna. Àdduna nit ki jub rek am na lépp, waaye boo jubul rek ñàkk nga lépp. Moo tax li mat a ndamoo mooy sant suñu borom bi nga xamee ni bokkuñ ci ñooñu, sant suñu borom bi nga xamee ni am nañ xam-xam boo xam ni àdduna gépp ñu ngi leen koy jariñ fuñ mën a toll. Bi nga xamee ni yemuñ ca, xam ni suñu borom dimbali nañu te xëy na xam-xam néew na, ñu ubbi ay daara ngir nit ñi di ci jàngi Alquran, ubbi daara joo xam ni pour ñi nga xam ni dañoo bëgg a yëngu ci xam-xamu asraar, te xëy na seenum njàng demewut noonu, pour ñu gën a mën a yaatal seenum njàng, incha Allahu taala.
D'accord. Sànq wax yaa ngi doon wax, di wax waxu rab. Te tey jii bëri na ci ay jeunes yoo xamante ne muy ay jigéen, muy ay góor, dañuy ànd ak li nga xamante ni moo di rab.
Rab bi nag mun na laa tere nga am lii, mun na laa tere loo dugg du antu. Tey ji yow nga nekk ab ñaankat. Loolu noonu tamit nga mun cee andi li nga xamante ni mooy lu leer.
Laaj nga lu am solo. Loolu dafa doon loo xam ni rab dafa bëri lu muy téye, Mouhamadul Amin, ci doomu aadama lu baree bari loo xam ni daf koy yàqal. Te loolu xëy na ëllëg bu ñu ko jot gi mayee, bu ñu yaatalee ci rab, di nga xam lan mooy rab. Rab, nee naa la sàng, xeet la wu bàyyi ko ci xeetu jinne woo xam ni pouvoir bi ko suñu borom jox, jox ko doomu aadama. Mu mën a yàqal nit ki itam lu bari, mën a jëlee nit ki fu sori, yóbbu ko fu mu foogut. Ndax nit ki bu fekkee ba xam saraxam, xam ay bëgg-bëgg rawxaanam, toujours Mouhamadul Amin day am jàmm te du am benn jafe-jafe ba àdduna. Waaye loolu lu ñuy xool la ba pare, ni ma la ko waxee woon sànq ci njëlbeen ni la wa aatul buyut min abwaabiha, mbir mu mën di doon da nga koy jaar ci buntam rek, buntum ñaan mooy seet.
Donc ñi nga xamante ne yor nañ la, bu ñëwee ci yow mën nañoo am ñaan yu war.
Waaw, moom kay ku Yàlla def moom ñu déggante moom, bu soobee suñu borom moom li nga xam ni moom bëgg nga ko te muy say gàllankoor te muy warteef ci yow, des na la ko matalal ba mat sëkk ba àdduna. Moom li may wax waxtu wu ne, dafa am loo xam ni dama ko musta nungu te duma ko mas a nungu. Mooy du ma bëgg nit di ma jàmbat dara di ko jàmbataat fenn ndax ñàkk aajo ju ñàkk faju. Waaw, ndax loolu moom yaakaar naa ba ma ko dalee wax yàgg na te du masa am. Loolu moom dafa bokk ci li may ndamoo sama diggante ak sama borom. Di wax itam daanaka ci réew mi ñu gën a delloo si xel yi. Njiital réew mi itam mu gën a delloo si xelam. Njaboot gii nga xam ni mooy réewum Sénégal, mu jàppe leen ak njaboot gi mu jur. Dana tax mu bàyyi xel ni réew mii réewum ñëpp la. Njaboot gii nga xam ne ñooy sëne su Sénégal, na leen xoole bët bi muy xoole soxnaam, bët bi muy xoole ak doomam yi mu jur. Dana tax lu baree bari lu muy def ak réccu du ko ca fekk. Adduna itam metti na lool, waaye lu metti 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 metti, nit ki yow mi jiite warootal sa bopp ndax njaboot gi. Leneen la ca dolliku itam mooy na bàyyi xel bu baax a baax a baax gone yiy jàng te ab liggéey te leen. Ndax li tax ma koy wax mooy Sénégal buñ demee dema dem ba àgg ci kiy liggéey ak ki dul liggéey yem. Buñ demee dema dem ba àgg ci ki yor ay diplôme am ak ki nga xam ni dafa liggéey ba retraite yem, baa ki liggéey ba retraite tane ko. Loolu kon jot nañu xoolaat réew mi. Coow yi nga xam ni mi ngi fi xew, muy manifestation yii, muy mbirum Ousmane Sonko ak état bi ak coow loolu, ñu gën a delloo si xel yi ñoom ñëpp, xam ni réewum Sénégal lañ am, moom lañ bokk, amuñ lu ko gën a rëy. Dañoo am ay nawle ci biti, kon lépp loo xam ni réew mi tax na jàmm man ci am nañ ko def. Te itam ñu xam ni mbirum élection yii ñu dëgmal, njiital réew mi itam bu mënee boole ñëpp ñu bokk ci, ku ci mën a bokk, ku gañe ñu xam ni loolu la Yàlla dogal. Macky Sall moom war na fee toogaat ak waru fee toogaat. Loolu moom luñ ci xam lu ñu wóor, liñ ci xam te mu wóor ñu péng péng mooy xawma dana toog, xawma du toog. Waaye li mën a xew ba mën a xew mooy suñ borom moom lim namm xam nañ ko, te 2024 Yàlla dana ko dogal. Leneen lañ ca mën a waxaat itam mooy nañ bàyyi xel askanu réew mi, ndax manifestation am na fi ba ñetti bakkan rot ci, ñett ñett yoo xam ni faatu nañ ci. Loolu dafa doon lu garaaw fi mu ne, nit ñi dafa mel ni dañ koo bàyyiwut xel. Te Alxuraan dafa wax ne wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Képp ku rey ab bakkan te tey ko, jahannama mooy sag pay. Te àdduna lum neex neex, donte dund gi dafa yaatu, nañ xam ni boo ko gam-gam leeg dunduk alaxira dana mel ni àdduna du dara. Te kullu man alayha fan, lu fi ne day jeex. Te bakkan yooyu, wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafsi la Alxuraan wax, bakkan képp ku ko rey dañ laa war a rey. Bakkan duy caaxaan, suñ borom rek a yeyoo rey. Nañ xam ni doomu aadama yii di génn, génnuñu ngir sonal seen bopp, ndax génn di fan di fay fay ci mbedd kenn kenn talu ko. Waaye dafa am naqar yu ñuy dund, dafa am mettit yu ñuy dund. Dëkk bi metti na, liggéey bi metti na. Boo xoolee daanaka njaboot gi dañuy bëgg dara léeg-léeg ci wàllu liggéey, te ndeysaan da ngay gis ni Mouhamadou Lamine dañuy sonn. Dañuy wër fu ne duñ mën a am liggéey. Da ngay gis koo xam ni ndeysaan ku jub la, lu ne da koy sabablu ngir bëgg gis boppam ci réew mi, mun cee gis boppam. Ñi am di gën a am, ñi ñàkk di gën a ñàkk. Problème boobu toujours lu mel nii bu xewee rek da ngay gis ñëpp di génn di fesal seenu naqar. Léegi loolu kese la, waaye ñi génn Ousmane Sonko taxu leen a génn, Massamba ak Mademba taxu leen a génn. Seen bopp leen tax a génn. Dañoo bëgg di gis seen bopp ci réew mi ni ko ñëpp di defee, ni ñëpp di gis seen bopp ci réew mi. Loolu rek.
Serigne Cheikh, lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, kàddu gu mujj gi daal di sant, di la sant ci jéego yi. Di wax itam daanaka ci réew mi ñu gën a delloo si xel yi. Njiital réew mi itam mu gën a delloo si xelam. Njaboot gii nga xam ni mooy réewum Sénégal, Loolu rek la.
Jërëjëf Serigne Cheikh Kamal. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di sant, di leen remercier ci ànd bi ngeen di àndoon ak seen chaîne bi di Kéwoulo. Gis ngeen ni tey kër Serigne Cheikh Kamal lañ ñëwoon, ñëw am ak moom ay waxtaan yoo xamante ne waxtaan nañ ci waxtaanu réew mi tamit ak li nga xamante ne moom ci lay yëngu, maanaam ci wàllum ñaan. Ñu leen di dox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.